Lislaam mooy moytu gaañu ñi rek, moytu leen daal sa kem kattan. Ndax li ñuy wax maanaam mbirum borom ñaari tur yi, loolu moom jëf lu ju bon a bon a bon joo xam ne moom Yàlla ci Yàlla musal moom. Waaw, loolu moom la ca jiitu ci taxawaay bi moom mooy moytu ko. Jullit bu ne moytu ko kem kattanam. Waaw, jullit bu ne moytu ko kem kattanam, loolu moo ci jiitu. Ndax waaw. Waaw, man la ci jiitu mooy daal moytu ko sa kem kattan. Képp koo xam ne kuy dugg ci yu mel noonu it nga fexe ba moytuloo ko ko ak labiré ko mu génn ci. Ñetteel ba nag mooy ñi nga xam ne moom lañ koy waxalit nga maanu ci seen mbir, bañ leen a jëw, bañ leen a xas, te ñaanal leen suñu borom génne leen ci. Bu dee wér na la ñuy wax, bu wérut nag Yàlla na wax ja topp ña ko wax. Mi ko ndax yu mel nii xam nga day jur ay commentaires yu bare bare, kenn ku ne di ci wax, te la ngay wax maanaam li journaliste yi wax yépp mënoo xam ba xam dëgg la am déet, xamoo ba xam sax na xamoo saxut. Day am ñoo xam ne dogu ci saxal yépp, ndax lu bon xam nga daa yomba tasaare xam nga. Léegi nag loolu moom damay kan la ci tane mooy maandu daal. Waaye jëmmi jëf jooju nag moom di ko moytu sa kem kattan, ndax suñu borom da cee taral fi ne ñi nga xam ne ñoo ko doon jëf ci jamono Sayyidina Luut alayhi salaam. Alxuraan wax na ñeenti mbugal yu bokkul yoo xam ne lu ci ne suñu borom wàcce na ko ci seen kaw. La ci jiitu mooy suñu borom daa leen a gumbaloo, nga xam ne yëkk gisatuñ dara. Foofu la tàmbalee, dégg nga, bañ gumba ñu jàpp ne fa lañu yem. Suñu borom, dégg nga, yabal malayka mu yuuxu. Bi mu yuuxoo seen, xam nga yuuxu malaaka sëñ bi mën a yàq nopp, yuuxu gu rëy kii xam nga mën a faat nit sax. Fi ne bari na ci xeeti yu njëkk yi ñoo xam ne suñu borom ni mu leen alage mooy yu malaayka yuuxu rek ñëpp tiit ba faatu fa nga ne. Xam nga kaddu gu xum bu ëpp fi ne mën naa faat nit xam nga. Dégg nga, yemuñ ci loolu. Dégg nga, suñu borom maanaam inna arsalna alayhim xaasiban. Xaasib mooy ngelaw loo xam ne day ànd ak ki doj, ngelaw lu tàng jër loo xam ne moom boo nekkoon ci biir néeg bi teewul ngelaw li fekk la fa lakk sa yaram wi. Xam nga loolu la suñu borom tamas na ala ayunihim, xam nga loolu moo jiitu, maanaam seeni bët la jël, malaaka yuuxu. Dégg nga, yemul ci loolu, maanaam suñu borom tawi doj nag, wa amtarna alayha xijaaratan, dégg nga, min sijjiilin mamduud. Mooy taw bi nga de ndox yi ngi gis, xanaa ay toq ndox ñooy kii, moo ay doj moom la doon taw moom ci waa dëkk bi, yàq lépp. Suñu borom nag doo ko yebal malaayka yoo xam ne ñoom dañoo xool fi dëkk bi yem, ñu suuf soosu nag ñu dagg ko, wëlbati ko, yëkkati ko ba ca kaw, ba waa asamaan si dégg seeni coow, ñu xam ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Xam nga loolu sëñ bi, xam nga boo gisee xeet yi ci des yëpp mel ni mbugal la suñu borom di jëflante ñoom. Ñii nag moom gis nga mbugal yi yëpp ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Moo tax lu doy waar la, lu suñu borom bañ la moom, Yàlla ci Yàlla musal. Loolu nag ba mu amee la mujj na mooy summa dammar na laaxarina, summa dammar naa, ma suñu borom da leen a màbb ñoom ñëpp, Yàlla ci Yàlla musal. Kon loolu moom lu may kan taxawaay bi ci murit bi war a am ak jullit bi mooy moytu daal sa kem kattan. Daa am loo xam ni daray àdduna jëru ko, Alali àdduna jëru ko, dégg nga, boo doon dundee am ñax sax sëñ bi maanaam moo gën dugg ci yooyu yëpp, ndax benn yooyu daa dëppoot ak doomu aadama. Xam nga loolu bañ na ko ba sax ñoom suñ ceex ñoom ñi jàng tubaab ak luñ contre nature lañ ko tuddee, maanaam loo xam ne day daal dëppoot ak, dégg nga, ni Yàlla bindee doomu aadama ak li ñu war a dundee. Ñaareel ba suñ borom ñi koy def ci alxuraan fi ne boo seetloo melal na leen mel yu bare bari, maanaam wax na ne atatuuna alfaaxisa, maanaam jëf ju ñaaw la ñuy jëf, dégg nga. Waaye yëmul ci loolu, wax na ne feneen am na feneen fu wax ne ma sabaqakum biha min ahadin min alalamina, maanaam jëf la joo xam ne kenn mësu leen cee jiitu, maanaam ba ëddu soo ba léegi kenn mësut a jëf jëfin wu ñaawe noonu, dégg nga. Innakum la taatuuna rijala shahwatan min duni nisa, dégg nga. Am na fenn fu mu leen melale bal antum qawmun musrifuuna, maanaam li ñuy wax israaf, mboolem xeeti melo yu mbon yëpp ak melo yi suñu borom ŋàññ yëpp, dégg nga. Te israaf mook seytaan dañoo lëkkaloo, xam nga. Bal antum qawmun aaduuna, maanaam nit ñi gën a dëng moo ñuy jëf-jëf yu mel noonu. Bal antum qawmun tajhaluuna, maanaam ñi gën a réer itam, ndax réer mi ngi ci réere Yàlla, xam nga. Ku ñemee Yàlla rek kooku ku réer la, dégg nga. Inna ursilna ila qawmin mujrimina, maanaam ñi gën a mën a def lu bon, gën a mën a tooñ, gën a dëng mooy nit ñooñu, Yàlla ci Yàlla musal. Mooy inna ahlaha kaanu zalimina, ni ko suñu borom wax, maanaam lañu ay tooñkat lañ, dégg nga. Ak li wax unsurni alal qawmil mufsidina, maanaam fasa, maanaam yàqkat yi, maanaam loolu xam nga, ndax bu dee jamono ji dañoo dem ba seetlu ne mboolem jàngoro yi gën a doy waar da koy jur, waaw, dégg nga. Moo tax ak réer la ak lu doy waar la daal. Suñu borom melo yu bare bare la ko melal ci Alxuraan, ndax fii sakratihim ya'mahuuna, mooy dañoo gumba tax lu xamuñu dara ci lu baax, duñ ko jëf itam. Yàlla ci Yàlla musal. Te duñ foo leen fekk duñ gëm Yàlla itam, gëm gu dëgër. Kaddabat qawmu luutin lil mursalin, ndax gëm Yàlla andut ak jëf-jëf yu mel noonu, xam nga. Moo tax damay kar ne taxawaay bi moom yow jullit bi moom daa war a xam réyaayu mbir moom yi mu moytu ko kem kattanam. Loolu nag wërtaan nag ngay tooñ keneen nag, fii ne ñi ñu koy waxalit ginnaaw yoo xamu ba xam wér na am déet, maanaam wérut, ndax atte bi ni Sénégal niñ fi atte fii ne mën laa jàpp diir bu yàgg te duñ la atteegun, fii ak atteeguñ la itam mbir mi saxagut, xam nga. Ak lu ñu mën a wax rek saxagut dëgg rek, xanaa nga génn ne maa ko def, xam nga loolu nag bu ko dee ñoo xam ne yaa ko def nag, waaye nag booy sa yoon nekku ci, xam nga, di jërul nga koy wax ak net fi, xam nga, yan ceel musal. Moo tax loolu moom li may yaakaar ne léegi loolu mooy taxawaay bi, mooy jéem ci jéem koo moytu sa bopp. Képp koo xam ne ku ne ci yooyu nga labiré ko sa kem kattan, bu fekkee sa mbokk moo mën.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.